Zoss, maa ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ko amee internet Dakar Buzz ak sénégalais yi, ndax dañ laa bëgg.
Waaw, oui, maa ngi santaat Yàlla bu baax, jul seen salaa salaam, di sant suñuy waajur, sant sama sëñ Moussa Nawel, vraiment di kontaan si Dakar Buzz. Yéen moom mention spéciale.
Ñooy kiiwu askan wi.
Non, yéen moom macha Allah, yéen moom dama leen di suivre bu baax sax, waaw.
Tey sa relation ak Jaja ba tax muy tijji boutique am ba mu la gis la nga ñëw.
Waaw, dafa nekk benn gaan bu cool rek, am sunu xarit bu ñu naan Ka, donc présenté ko Doudou, Doudou l'artiste, Doudou Séri Adja. Donc Doudou contacté ma ne ma vraiment il faut ma ñëw ci affaire bi, xam nga ñu jëmmal bés bi te ndax moom waa ji ay produits yu baax lay jaay et tout, te mu nekk benn jeune boo xamante ne xam nga dañ ko war a jàppale aussi pour mu avancer. Donc amuñu benn xoolu iñaan ba ñu war a ñëw war ko ba tax na duñ ko war a mën a jàppale. Donc loolu moo waroon sama présence. Donc aussi c'est juste pour des raisons d'encouragement, donc moo tax ma ñëw fi tey.
Seetlu nañ loolu ci Zoss parce que Pape Diagne sax, kii Mbaye Diagne, ba muy tijji boutique am bi teewoon nga fa. Képp koo xam ne rek mu ngi def benn affaire buy développé Galsen, dañ ciy gis nga dugal ci sa loxo.
Waaw, noonu la demee. Moo tax sax man mi sax am na lu may waaj ni di tijji, dinaa leen ci invité, incha Allah ngeen ñëw. Donc mooy encouragement bi ma lay wax rek, xam nga ku mel ni Mbaye Diagne muy ubbi loolu, xam nga soxlawul loolu pour ay business am. Non, da ko def parce que dafa am, xam nga ñu ngi ko ay loxo rakam ñu ngi ko fi bàyyi pour ñu jàpp si dara. Donc moom demande na gérer ay activité am, de même que Jaaja mi aussi mu nekk gain bu cool, xam nga di ko encouragé, di ko ñaanal Yàlla mu gën a avancer aussi, ba nga xamante ne place bi dootu sax am temps am, ñeneen ñoo ñëw di ko raxe yeeg yooyu, wala famille ñoo ñëw di ko gérer, wala ay homme de confiance am. Donc moom mu nekk ci beneen business wala mu nekk ay place place place. Donc loolu lañ koy ñaanal Yàlla daal. C'est des
Relation ak Mbaye Diagne.
Mbaye Diagne, non, Mbaye Diagne ñoom gars yi dafa cool quoi, Baye Fall la, Baye Fall la. Donc ba tax na buñ ko gisee souvent, buñ toogee ci net bi sax gis ñu koy wax yenn wax yi, xam nga xam ne kii li muy di ko gars yi wax ni jiwu leen loolu. Donc ak simplicité am. Donc xam nga tey, xam bu njëkk sax gars yi ñu comprendre, dañu foog ne joueurs yi ak mbër yi dañu am ay problème wala ay buzz affaire yi. Ñun dépassé nañ loolu quoi. C'est juste des êtres humains, xam nga ay doomu aadama lañ, dañu war a bëggante, dañu war a xamante, xam nga dañu war a yéenante jàmm. C'est ça qui est l'essentiel.
Zoss, ñëpp xam ko ci làmb, ci tuus bu neex, ci mën bëre, mais gis nañ ne temps yi daal Zoss dafa xaw a off mbir yi.
Non, off moo ko sax, juste que dama nekk ci, souvent da ngay nekk ci ay business rek yoo xamante ne xam nga à part la da ngay nekk ci leen aussi. Samay permettre sama société am yu may liggéey, Asfly One di ci liggéey ak benn restaurant ma war a tuddi, may waaj a tuddi.
Ah, da ngay waajal benn resto.
Benn restaurant bu tudd Au Plaisir. Au Plaisir 24 heures sur 24 la. Donc livraison à domicile bi genre 24 heures, amul heure boo neexee 4 heures du matin, 5 heures ñu indi la mbaxa.
Sax ma ne livrel ma mbaxalu Saalum.
Mbaxalu puuj paaj, ay mbaxalu Saalum, mbaxal bu tooy, xam nga mooy joxal yàpp yi.
D'habitude Sénégal buñ la gisee ci lenn, gisatuñ la ci rek, danaan moo kooku dafa daanu, yoratul. Est-ce que Zoss loolu lay dund?
Non, mais ñooñu est-ce que ñooñu yor na ñuy di wax? Xam nga dafa am ñoo xamante ne ñooy public, ñooy ñoom la gars yi tuddee sans commentaire, waa parlement bi.
Parlement nga leen tudd.
Parlement bi moom mënoo si dara. Parlement bi ñoom am xanaa ma am ñoo xamante ne Yàlla ci Yàlla musal, mais am ñoo xamante ne Yàlla da leen di wàcce pour ñu wax rek ba seen heure day jot.
Kon Zoss liñ koy waxal amul. Zoss xaalis baa ngi fi ba léegi, mu ngi sant Yàlla.
Mais lañ ma ah loolu la ñuy wax wala, mais million daa manqué million quoi. Sama combat yi passe ñaata million la?
Kon daal kon déglu ngeen ko nag, Zoss.
Waaw, defe naa mois de novembre bi laa mujj bëre, le 28 novembre. Ñaata million la ma fay? Waaw léegi, waaw defe naa xam nga fay nañ ma ay millions, waxuma benn ay rek, nu may ñàkkee million loolu kañ la ban loolu ban.
Kon na ngeen ko xam, Zoss nee na mu ngi ak ay millions am, daanuwul.
Non, damay xam ah non, da nga si ay millions daanu sax, dañuy ñaanal Yàlla. Man je suis là pour encourager la jeunesse sénégalaise, pour tey par exemple ñi gën a góorgóorlu, xam nga di jéem a di bañ a di bàyyi xel, di bañ a bàyyi xel ay état état état. Non, non, da ngay nekk ci dara ba état fekk si la si. Mu loolu laa gëm. Kon ñun ñu def, xam nga je suis parti de rien du tout, xam nga ba ku ne mañ fekk tey su ma amul woon Sama am xewul woon wala ma xew woon, doo taxaw fi di wax ak man. On se dit la vérité.
Te bala nit ñi gisee tamit, gis nga ñëpp a jóg kontaan.
Mi ngi noonu. Donc xam nga, doomu aadama yi, Yàlla bu dogalee ñu bëgg la, ñu dogale seen xol. Xam nga, yow tamit nga jëloo leen njukkal boobu rek, loolu moo fi nekk. Lu fi nekk bu ñu yéeneen lan moo tax. Waaw, par exemple comme le cas de Mbaye Diagne, bi mu signé da waxuñu signé na, kontaan nañu, mais bi may blessure ñu naan dafa am na problème. Ñoom lu tax ñu bëgg ñoom chaque jour rek affaire problème lañ bëgg.
Fi cas bi méttee rek lañ koy
Bëgg problème, wax ñu bëgg problème. Nit bu demee kaaw tamit même chose, bu ñëwee fi toog fi 2 mois ñu ne saa daa mel daa kala de. Mais pour lan loolu? Te moment bi mu demee duñ ko encouragé. Gis nga, yéene nag la borom ma ci fanaan, nañu yéenante jàmm, c'est l'essentiel. Man du ma sa toog télé, tollaguma ci bokk, tollaguma fu may tiimee naan lii laa am, wala xëy na bu ma jotee naa ko def.
Mais yaa ngi ci yeneen projet ubbi, même bu dul resto bi, yaa ngi ci yeneen projet.
Non, resto dama ko pour ay sama nekkuma pour loolu gérer ma dañuy damay non, dama wax benn ci lu ma ubbi rek.
Benn ci li ngay waaj a ubbi.
Damay waaj a ubbi.
Société daal nga bëgg.
Société am naa ko depuis 2015, association 2012, nekk président d'une association, nekk ambassadeur don de sang, nekk PDG S-Fly One. Yaa ngi dégg, soxna si, ñi xamul xamuñu.
Mais man Fatima xam na.
Man amuñu, ñun amuñu pour ngand ngand. Lu ñu am mooy encourager ñi ni waxuma ko pour def aussi voyement, mais wallahi dama ko wax pour encourager les jeunes yi nga xamante ne man dama doon toog, dama am 100 francs bu ma lekkee, bu ma naanee fonde, barki alxuraan. Xam nga, tey sant Yàlla. Kon lu may def rek mooy ñaanal jeunesse sénégalaise ñi fekk si ñi yëg ci kaw, bàyyi détail, bàyyi commentaire, bàyyi yoo xamante ne c'est inutile, yoo xamante ne da lay jàttaadal, ñu teg ko ne am temps def ay réflexion pour avancer seen àdduna.
Est-ce que Zoss pare na pour dugg ci politique bi?
Maa ngi ci politique depuis 2000.
Non, comme ça déposer député yeeg parrainage yeeg yooyu.
Loolu dafa ma conférence de presse may wàcc bu ma waaxu di ma wax loo fii la ma war la. Yow da nga garaaw yow. Il faut ñi ma woo la. Su ma la wooyee, li ñuy préparé, bu ñu ko préparé, dinañ jox suñu contribution ci dëkk bi. Te bientôt yàkkatul, samedi prochain la. Samedi prochain bi war nañ ci wax. Kon ci kanam nañu xool nañu def ba waxtaan ba ngeen ñëw, incha Allah. Bu ñu ko deful samedi après demain sax, dañ koy def ba def naa ñu samedi après demain.
Conférence de presse.
Waaw.
Ay Zoss président de l'Assemblée nationale.
Amin, doo nit.
Zoss président de l'Assemblée nationale.
Dugg assemblée di wax, booy di ko tiktokee. Xam nga yooyu lañ ma sonal nañ ma, sonal nañ ma torop. Instant lu ñu dagg rek la ñuy wër mu toll nii. Wax mbaa waxuma benn penalty rek.
Xanaa waxkat yi nga tuddee parlement.
Waxkat yi sonal nañu, sonal nañ ndaw yi, sonal nañu mag yi. Te xale yi jibaane, xale day juum nee saa ay booy juum ci ay affaire ñi wax wax. Il faut ñu tam ñi.
Parce que même ci cadre Dubaï bi liñ ciy wax yëpp. Parce que nit ñi sax nee nañ am ñoo xam dañuy dem Dubaï pour liggéey, mais léegi ragal nañ ndax boo génnee rek seen xel mu ngi ci porte à porte.
Waaw, non, man mi naroon naa dem Dubaï, mais dematuma, dematuma parce que non.
Da ngay ragal dem ñu ne xaalis bi.
Non, dafa wóorul parce que actuellement Sénégal ni ñuy jëlee buzz moo ko raw. Dañuy xëy rek jël benn affaire mu nekk en actualité, ku ne ci wax, parce que ils n'ont ils n'ont y a des personnes qui n'ont rien à faire au fait que ils ont là que di waxtaan, di wax si ay di wax nii rek par hasard. Genre dañuy yàkkamti lu ñu comme sama vidéo yi ñu dagg, dañuy dagg, dañuy yàkkamti wax ju ñu tiktokee wala bu ñu naanee, bu ñu toxee chicha.
Merci beaucoup. Xam naa fii laa yem ak yow parce que ñu nekk yow, ñu nekk yow ak waa Dakar Buzz, am na yeneen yoo leen di waaj.
Waaw, ñu ngi, non, ñu ngi leen di waajal. Yéen Dakar Buzz, yéen a fiy toj, waaw.
Merci beaucoup.
Jaajëf.